Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mu mel ni ñu leen koy faral di defee saa su ne seen jotaay li nga xam ne dina gindi askan wi ci li ngeen xam ni seen i jafe-jafe la. Mu mel ni mbokk yi dootuñu leen ko présenté. Tey ñu ngi waat fii nga xam ne moo di centre médical Al Afia. Bu ñu ko waxee itam, xel itam day delluwaat ci jëm ju baax jilee di Cheikh Djibril Diallo. Mbokk yi nekk fii ci Apix 3, boo ñëwee daanaka ba ci wetu hôtel Via Via bi, daanaka rek soreto ak diwaanam. Balaa ñu def dara rek, dañuy yëkkatiwaat kaddu gi daal di koy jox mu daal di nuyonteeg téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Cheikh Djibril Diallo, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Mouhamed Mountakha, ñoo leen nuyu, di nuyu mbokk yi nekk ci internet ñuy seetaan Sénégal ak bitim réew, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen jàmm, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Djibril Diallo. Mbokk yi, ñu di ko santaat bu baax ci nuyu yu sell yi ak yu tedd yi. Cheikh Djibril, ñu daal di ñëw ci wàllu tey bunt bi nga xam ni wàllu njabar, mu nekk loo xam ne ci jamono bu ñuy gën a dox muy daal di gën a bari, di jaaxal askan wi, di jaaxal jamono. Ki njabar jàpp, naka la ñu mën a xamee ni kii njabar moo ko jàpp, manifestation yi?
Waa njabar dafa am ñaari façon. Dafa am njabar boo xamante ni njabar doomu aadama mooy dem ci maamun mu njabar nit ki. Am njabar boo xamante ni aussi seytaan bi nga xamante ni moom moo la gis, moom mooy dugg ci yow def ko, wala mu doon loo xamante ni pacte familial lay doon, comme maam yi, comme ni ñu ko doon defee tey jii, comme yenn mbokku séeréer wala yenn mbokku lébu yi, comme ñu am ay xàmb wala ay tuur, fekk seen maam yi ñoo signé woon ay pacte ak ay jinn, ay shayatin, pour ñu doon loo xamante ni lu leen di aar, di leen faj ak genre mel noonu, ba mu indi leen yenn gàllankoor yi. Boo xoolee, Yàlla mu ngi naan ci surat Baqara: yuallimuuna annaasa sixra, parce que cheytaan luy njabar la, te luy dundal cheytaan nag ci yaram doomu aadama deret lay doon. Boo xoolee ñenn ñi nga xamante ni dañoo dem ci maamoon, bu ñuy njabar nit ki, dañuy xool nit ki ñuy liggéey, dañuy xool ay biddéewam, mun a xam yan porte lañ koy jaar pour mun ko liggéey. Boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di diggal nit ñi ni ànd ak njàpp, di ànd ak tamit duwaa yi nga xamante dañ ko war a def, mooy azkaaru sabaaxul masa, parce que dafa am important. Boo koy def toujours, Yàlla dalay aar boppam, te Yàlla dalay dénk tamit ay malaaka yoo xamante ni dañuy présenté wu, muy malaaka yërmande. Lépp loo xamante ni lu ñuy gis lu lay gàllankoor, dañuy taxaw défendre la, incha Allah. Beneen bu ci topp aussi tamit, boo ko sàgganee toujours, pour seytaan am ci yow accès day yomb, te bu amee ci yow accès, dafa am ay installation yu mu def sa yaram. Du ci jiitu, avant tout da ngay sentir bopp bi day métti, léeg-léeg di jàpp bët yi, ngay far di stressé wu lu bëri, parce que loolu mooy système bu gën a garaaw ci ñoom. Bu ñu la bëggee jekku, boo stressé woo doo du jiitu. Avant dañuy def la tout nga stressé wu pour nga bañ a nelaw. Léegi boo nelawul, sa yaram dafa am lu muy laaj, mooy lan? Reposer wu normal. Léegi seytaan day mën a téye say articulation, sa téye say cër yëpp, ba doo mën a julli nu nga war a jullee, doo mën a jaamu Yàlla nu nga war a jaamu Yàlla, doo mën a liggéey nu nga war a liggéeyee. Nit ki nga xamante ne tamit jaamuwul Yàlla nu nga war a jaamu Yàlla, sa yaram day manqué nuur, muy leer. Bu manqué nuur, leer, seytaan pour mu am porte, am accès ci sa yaram, def lu muy def day yomb, di la manipuler ci nu mu ko neexee nag. Parce que bu fekkee ñoom toujours dafa am fu ñuy toog, muy central, muy digg bopp bi. Bu ñu fa toogee, dañuy jéem a def la tout ba buuriloo bopp bi. Bu ñu buuriloo bopp bi, yow dootoo xalaat, dootoo réfléchir. Booy julli dootoo mën a concentrer tranquille. Boo demee di liggéey doo xam looy def. Booy dem daal, yow nekkatoo 100%, moitié ngay doon nit, moitié boo xamante ni seytaan presque mooy mottali leen sa cër. Pour aussi tamit nga nekk doomu aadama léeg-léeg du yomb, parce que toujours da ngay bëgg di beru. Lu tax ngay bëgg a beru? Parce que ñoom ñoo lay wéttali ko. Loolu pour li koy dindi, aaya yi nga xamante ni Yàlla moo ngi ko wàcce ci Alquran, mooy ayatu sixra yi, mooy lu ci mel ni wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleyman, mooy bii nekk suuratu Baqara, ak lu mel ni wa awxayna ila Muusa an alqi asaaka, mooy nekk Laaraf, ak bii nekk suratu Yunus, mooy wa qaala firawnu tuuni bi kulli saaxirin alim. Boobu tamit baax na ci trop ñu koy jàng. Ak lu ci mel ni tamit qaalu ya Muusa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, mooy saar bi nekk surat Taaha. Yooyu noonu boo ko jàngee pare, da ngay jàng tamit aay yi nga xamante ni yenn yi nga xamante ni moom lañ composé pour spécialement pour seexr ak njabar, ak yi nga xamante ni boo koy jàng tamit toujours Yàlla dalay aar. Lu ci mel ni alif laam mim daalikal kitaab ba ñeenti aay yi jeex.
Nga jëlaat tamit beneen aaya bi nga xamante mooy nekk surat Baqara, mooy ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahman rahim. Yooyu aussi baax na. Nga jël ayatul kursi bi aussi nga jàng, nga tàmbali tamit lillahi ma fi samawati ma fi l ard, mooy amana rasul bi. Boo paree nga jël aaya bi shahida Allah, nga jël yenn aaya yi nga xamante moom lañ composé pour loolu. Képp ku pare pour loolu, ñu mën nañ la jàppale, wax la yenn aaya ngay jàng pour mën a génn ci yooyu, mun cee mustu pour seytaan dootu amati ci yow kàttan. Parce que Yàlla na ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin wala yazidu zalimin illa xasaara. Yàlla wàcce na alquran mu doon yërmande, mu doon loo xamante ni yërmande la, mu doon loo xamante lu ñuy faj la ba ñu wér ci kàttan Yàlla, incha Allah. Te alquran moom bàyyiwul dara. Te seytaan nekk na loo xamante ni ñun doomu aadama yi fokk nga jàngal ñu benn aaya, nga firi ñu ko, ñu soog koo xam. Mais seytaan boo ko jàngalee aaya, bu fekkee dafa wax ci waxu jahannam, Yàlla da koy won comme misaalu jahannam. Moo tax parfois booy jàng danaan yaa ngi may lakk, yaa ngi may lakk. Boo ko waxee ci affaire munaafiquun, affaire naafeq yi, Yàlla da koy woon aaya ñi nga xamante ni naafeq noonu lañ koy duma. Moo tax parfois nit ñi gis muy manifesté wu yenn yi. Bu fekkee aussi da nga koy wax ci wàllum leeru Yàlla wala Yàlla mi nga xamante ni moom moo la sàkk, sàkk ñu, day commencé comprendre. Léegi ci nga koy daawa di waxtaan ak moom ba mu tuub. Comprendre loolu moo tax parfois boo demee benn instant boo ko nee tuub rek day tuub. Bu fekkee naafeq bi la nag, mun na tuub ba pare dellu si siwaat. Mais toujours aussi loolu dañuy topp. Moo tax séntu bi ñuy def ci nit ki tamit da ngay topp tout le temps di ko vérifier ba Yàlla defal ko tawféex. Aussi tamit nit ku ñuy faj toujours yow yaay aar sa bopp. Aar sa bopp mooy lan? Yow Yàlla nee na yow jigéen nga, da nga war a muur say cër, kon foog ngay muur say cër. Imagineel boo muurul say cër, est-ce que malaaka yërmande dina fa teew? Du fa teew. Da ngay fàttaliku zaman Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy moog suñu yaay Khadija, mooy Muhammad bu mu tiitee bu naan bu mu naan sàng ma, sàng ma, zammiloon zam Khadija. Malaaka bi bu mu ñëwee mooy Jibril, bu muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk yonent bi xamagul ndax lii nit la wala jinne la. Khadija dafa muri bopp bi xool ndax lii jinne la wala malaaka. Bu mu muree bopp bi ci la daw, mais bu mu muuree bopp bi ci la ñëwaat pour wan leen ne carrément bu fekkee yow da ngay ñaan ci yërmande Yàlla wala da nga bëgg Yàlla aar la, te yow defoo li nga xamante ne dina tax li lay aar nekk fa, kon toujours pour seytaan am ci yow accès, seytaan dëkk ak yow day yomb. Mooy nañuy muur suñu cër. Jigéen même bu fekkee muy jigéen muy góor, même bu fekkee da ngay simmi sa yére da nga war a muslu, booy sol sa yére da nga war a muslu. Toujours nga ñaan Yàlla protection Allah. Boo génn sa buntu kër da nga war a muslu, bismillah tawakkaltu Allah la hawla wala quwwata illa billah. Boo yéeg oto tamit noonu. Lépp loo xamante ni looy def te dimbali ko ci Yàlla, toujours seytaan day am ci yow accès. Beneen bu ci topp, pacte yi. Boo gisee léeg-léeg ñuy naan nit ki da nga rey gàtt, lu mu ci mel ni béy wala lu ci mel ni xar wala lu ci mel ni ay guro, parce que seytaan deret lay dundee, te deret boobu muy dundee pacte lay doon boo xam day law. Loolu mooy waral ñoom ñuy mën a am accès ci biir yaramu doomu aadama bi, mu doon loo xamante dañ fay dund, commencé law. Boo juree doom tamit, doom bi ja continuer ci pacte boobu nga xamante ni sa maam yegg si ñoom, noonu lay lawee ba faw. Feek dagguñ pacte boobu nag, toujours day continuer di sonal doomu aadama bi. Moo tax léeg-léeg foog ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax, incha Allah. Léegi dina am ay aay yu ñu joxe spécialement, moo aayat yi nga xamante mooy ayat xifz, aay yoo xamante ni boo ko ñaanee Yàlla dalay aaral boppam, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Djibril Diallo. Mbokk yi, dégg ngeen ko ni ma leen koy faral di waxee saa su ne itam, di leen ko fàttali léppam rek ci kaddu suñu borom tabaraka wa taala, waaye tamit ci sunna Sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ci lay jëflanteeg jaamu Yàlla yi fii ci diwaanu Apix 3. Cheikh Djibril Diallo, mu mel ni maa ngi dégg léegi yaa ngi koy tudd, nga xóot ci lool. Mu mel ni tamit li nga ñeme lool la askan bi, àdduna bi sax xamee la ko, muy ci wàllu diggante ñi nga xamante ni itam siyaatin daf leen jàpp, ngay jëflanteeg ñoom lu ci bare bare. Maa ngi ñëw tuuti dellusiwaat ci njabar, ndax tamit loolu dañuy gën a ñëwaat ci beneen wàll bi. Léeg-léeg nga dégg ñu ci bare bare, soxna yu bari damay dégg ñu koy jàmbat. Bu ñu demee ba ci biir a biir, léeg-léeg bu ay ngoon jotee ñuy jàmbat bopp bi metti ju demee li ni mel. Mu mel ni daal dañ koy gis ci wàllu njabar, muy wàllu sëf. Da ngay dégg, yaakaar naa tur boobu da nga koy faral di dégg, sëf. Ki nga xam ne dañ koo sëf te kenn xamuñu sëf ba fa mu ne. Cheikh Djibril, ndax loolu toj njabar ga nekk ci moom, dindi ko dina yomb?
Waaw, sëf ak ki nga xamante ni day dox timis comme ay ngoon yooyu, am yenn manifestation yu muy sentir bokkul. Kooku mooy ki nga xamante ni moom la ngelaw seytaan dugg, mooy sentir bopp bi di metti, wala yaram bi di trembler, wala xol bi di palpiter, wala muy gaaw a nerveux, wala articulation yi di dee, wala muy jékki-jékki sentir carrément di lox. Comprendre? Yooyu nag mooy manifestation yi nga xamante ni moom lay def. Léeg-léeg mu def ko genre ballonnement, léeg-léeg aussi mu perturber ay réglam, léeg-léeg aussi tamit mu commencé tamit téye yenn tànk yi di ko tàngal, Wala di ko ruux ci biir. Yooyu mooy ñi nga xamante ni ñoom la ngelaw dugg en général. Mais bu fekkee ñi nga xamante ni dañ leen sëf, ñoom du ci ëpp fajar gi pour nga jug ko du yomb. Comprendre? Wala boo demee bay waaj a liggéey, dañu téye sa yaram ba nga xamante doo mun dara. Wala waxtu julli bu jotee tamit, pour nga jug julli tamit du yomb. Système boobu la ñu manifesté woo ñoom. Comprendre? Mais sëf yooyu toujours yow da nga war a delluwaat lépp ci Yàlla. Lu jiitu avant tout nga jàpp julli ñaar raak, nga ñaan Yàlla li nga xamante ni ma ko teg. Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla sa kàttan nga teggil ma ko. Yàlla, maa ngi lay ñaan tamit sa kàttan ak yërmande nag ma boole ki nga xamante moom may faj, te lu may faj Yàlla na doon Alxuraan ak sunna, te Yàlla nañ ko barkeelal. Yàlla dina la ommat ba yóbbu la ci ki nga xamante moo gën ci yow. Jarul ngay dem ci ma sàmm la seeta wala ma demba. Bis boo ñaanee nga sabablu def effort, toujours Yàlla dalay aar, Yàlla tamit dalay sàmm, Yàlla tamit dalay orienté ba yóbbu la ci ki nga xamante moom moo lay faj, incha Allah, ba Yàlla defal la shifa, incha Allah.
D'accord. Cheikh Djibril, mu mel nii tamit léeg-léeg ma faral di ko dégg, léeg-léeg nga gis kër goo xam ni xëy na amaana waa ji ko moom, wala itam mën nañ gis kër famille boo xam ni waaj dem na ba benn jamono, xëy na miraas nañu, kenn ci famille bi jënd na ko, waaye mu ñëw ci biir kër gi gis loo xam ne wax fa dëgg Yàlla méngawul ak li nga xam ne xëy na tey ni ñu koy waxee ci sunna ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak kaddu suñu borom. Léeg nga gis fa yi nga xamante dañ ko fay def mbaare ko yu demee noonu, xëy na mu nekk ay affaires yoo xam ne wàllu xam lay nekk. Xëy na waa ji tamit dem na gëmul li ni mel, bëgg fa dindi loolu, waaye ñemul laal li ni mel. Cheikh Djibril, ñu yàgg dégg ni yow moom si boppam bi da ngay dindi loolu. Cheikh Djibril, ndax loolu du risque?
Waaw cheikh bi, loolu du risque parce que cheytaan nekk na loo xamante ni lu daif la, mooy lu néew kàttan la. Cheytaan bu amoon kàttan faat nañu bu yàgg. Cheytaan yi ñemewul booy julli du ko arrangé, day mer, day daw. Boo ne allahu akbar day da nga koy lakk.
Mais yow, est-ce que mosoo dugg ci détail yooyu? Ndax yàgg nga ciy dugg di ci liggéey, ma xam ci dara, ndax amoo ci, mosoo ci am benn bés?
Alhamdulilah, Yàlla moo ñuy suturaal parce que lu ñuy def ñun toujours Yàlla lañ ci jiital, te rafet nañ njort ni toujours lépp lu ñuy def tamit Yàlla moo ñuy aar. Parce que nit boo dimbali ko Yàlla ba pare, da ngay rafet njort ni Yàlla nangul na la ba pare nga def ko, parce que te xam nañ tamit Yàlla lu mu wax tamit mooy am, mooy dañ koy dëgg gëm ba pare dañ koy wóolu. Mooy Yàlla moo ne seytaan yi lu daif lañ, lu néew kàttan lañ. Parce que tey jii bu amoon kàttan, ñoom suñu noonu lañ, bugguñ ñu julli, bugguñ ñu woor, bugguñ ñu nodd, bugguñ ñu leqaam, bugguñ ñu def lu baax. Kon tey jii loolu noonu bokk na ci li nga xamante boo ko def da koy metti, mais bu amoon kàttan tey jii faat nañu.
Mais duñ ko gis de, Cheikh Djibril, yow doo ko gis, mais nag loolu mën na la attaquer nag.
Waaw, foofu nag la affaire bi nekkee nag. Léegi nag foofu la affaire bi nekkee. Lu tax ma ne foofu la affaire bi nekk, moom gisuñu. Ñun gisuñ ko, moom moo ñuy gis. Léegi koo xamante ni sa adversaire la, yow gisoo ko, moom moo lay gis. Léegi moom bu la jekkoon, bu mënoon def dara ci yow, da lay def ci dara ci saa si. Maa ngi yow tey jii bu ñu doon xeex, ma takk benn gàllaaj boobu, day doon loo xam ne day invisible. Léegi bu ñu doon xeex maa ngi yow, kon naa la gaañ de.
Waaw, loolu de am na.
Waaw, léegi imagine koo xamante ni moom gisoo ko, muy jënn, mooy ci arab lu invisible. Léegi yow gisoo ko, moom moo lay gis. Léegi moom bu la jekkoon tey jii ci li ngay def noonu, bu amoon kàttan tey jii def na la dara. Moo tax Yàlla mu ne ñoom seen kàttan lu néew la, mais seen pexe lu rëy la. Seytaan moom toujours mooy bataille psychologique lay xeex ak doomu aadama. Sa xel lay nekk di jax-jaxal, di la manipuler, di la def loo ci yenn yi. Moo tax kenn mënu cee mucc ku dul ki Yàlla muccal. Amul sëriñ laak, amul kii laak kee, mais toujours yow da ngay fagaru. Toujours aussi foog nga xam lan mooy monde seytaan, lan mooy monde shayatin ins wal jinn tamit. Lan mooy monde shayatin ins wal jinn? Mooy ni ñi nga xamante ni dañuy jëf-jëfu seytaan. Ñun aussi foog ñu bàyyi leen xel bu baax a baax, incha Allah.
D'accord. Cheikh Djibril, fi may daanele rek, Cheikh Djibril nag, parfois nga am fi ay kàngam, ay client kàngam, mu leer na tam yow da ngaa wóolu li nga toogaale, tabarkalla macha Allah, da nga ko wóolu. Léeg-léeg nga woo ki nga àndal, ñooñu daw, waaye tamit damay ragal tamit ñooñu tamit, Cheikh Djibril, léeg-léeg xeex bi dina metti. Parfois nga gis koo xam ni siyaatin jàpp na ko fii, ngay jëflante ak moom, waaye tamit mu ànd ak kàngam goo xam ni xëy na nekkul ci du jullit, la plupart day metti. Ah, am na ñoo xam ne tamit parfois jullit lañu, parfois ngay wax ak ñoom ba moytu sax aaya bi, est-ce que duñ la ko gën a mokkal?
Waaw, xam nga lu ñu mokkal mokkal aaya bi, am na loo xamante ne aussi tamit Yàlla moo koy maye, muy lu ñu naan istijaab, mooy ñaan Yàlla bu nangul la. Moo tax ñun toujours, ñun ñi nga xamante ni ñu yëngu ci wàllum ruqya, day war di sellal, day war di jégalu suñu borom, day war di saraxe, day war tamit di jàppale doomu aadama yi. Lépp loo xamante ni da ngay jiital Yàlla teg ko ci, toujours Yàlla da koy barkeel. Yow mën nga ne kum, moom mu ne kum, fekk yow yaa koy njëkk a yegg. Beneen bu ci topp aussi, amuñ kàttan ñoom, ñun dañuy gëm ni carrément li ñuy def nii dañuy Yàlla lañ ciy gis.
Te mission boo mënti gis ci àdduna, Yàlla dénk la ko, moo xam rajo la, moo xam télé la, moo xam maçon nga, moo xam chauffeur nga, moo xam da ngay faj, teg ko ci yoon, Yàlla barkeel ko. Loo teg ci yoon, Yàlla barkeel ko. Boo jëloon suuf sax nga jël ko nekk carrément diw am sangoo ko, rafet njort carrément sunguf bu ngay suuf bu ngay jox, bu ko sangoo gis tawfeex, toujours Yàlla day barkeel loolu. Moo tax it malade bi bu mu ñëwee ak shayatin bu mu munti ànd ak, dañuy jiital suñu borom ni Yàlla yow yaay faj, ñun ñooy faj, yow yaay wéral. Yàlla kii nii wéral ko, parce que ci bi ngay mocc lu jiit avant tout da ngay yéene Yàlla aar ñu, Yàlla kii nii musal ko, nga muccal ko te nga wéral ko. Te Yàlla danaan innamal a'mal binniyat. Yàlla toujours nit ki ci li nga yéene ci loolu lay nangul incha allah. Te toujours moo tax xol yi nañ ko jéem a defaraat, ñu rafetal ko, yéenante jàmm ba nga xamante ni lépp lu ñu def ci incha allah Yàlla dina ko barkeel.
Cheikh Djibril Diallo, mel ni waxtu bi daanaka dab nanu. Li ngay dénkaat askan wi nga xam ne tey mu ñu ñuy bàyyi xel à travers internet info bu inforewmi.com, muslaa yi nga xam ni saa su ne war nañ ci sax ngir tamit ki nga xam ni mbir mi duggagu la mu mën ci jël ay matuwaay, ak ki nga xam ni itam dal na ko ginnaaw si gisagu la waaye mu am loo xam ne moom lay jëfandikoo ba tabarkàlla ba sunu borom womat ko.
Waaw, mooy aay yi nga xamante ni boo xoolee ci ëpp saaru suuf yi la. Bismillahi rahmani rahim. Wala yauduhu xifduhuma wa huwa alaliyu alazim. Ak wa yursilu alaykum xafada inna rabbi ala kulli cheyin xafid. Ak fallahu xayrun xaafidan wa huwa arhamu rrahimin. Ak lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfadunahu min amrillah. Ak inna naxnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Ak wa xafidnaha min kulli shaytanin rajim. Wa jacalna alsamaa saqfan maxfuuda wa xifdan min kulli shaytanin marid wa xifdan dalika taqdiru alazizi alalim. Wa rabbuka ala kulli cheyin xafid. Allahu xafidun alayhim wa ma anta alayhim bi wakil. Wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibina yaclamuuna ma tafcaluun. In kullu nafsin lamma alayha xaafid. Ak inna batsha rabbika la shadid. Innahu huwa yubdiu wa yuciid wa huwa algafuru alwadud dul arshi almajid faalun lima yurid. Hal ataaka xadiisu aljunud firawna wa thamud bal alladina kafaru fi takdibin wallahu min waraihim muxiit bal huwa qur'anun majid fi lawxin mahfuz. Ay mooy ayatu xifz yii nii, mooy yi nga xamante boo ko ñaanee toujours incha allah Yàlla dina la aaral boppam incha allah. Moo tax te toujours ci saaru suufi la nekk, te ku ci comprendre dara ba mu wooye incha allah nañ la ci jàppale ci bi idnillah incha allah. Di ñaan Yàlla aussi nit lépp looy def tamit da nga rafet njort ci li ngay def. Nit même boo koy faj bu gëmul di nga koy faj, toujours da ngay faj ba sonn mais du ko lii, parce que lépp moteur yaram lu koy diriger mooy moteur bi nga xamante boo nekk ci xol bi. Na xol bi rafet, na rafet njort, na gëm ni tamit Yàlla mooy kii nga xamante ni moom mooy wéral doomu aadama. Nit ki moom da ngay sabab faj, mais Yàlla mooy wéral incha allah. Nit loo mën dawal te toujours dañ naan Olof Njaay dafa am benn baat bu muy lépp: ku mun fee rek mooy lab, ku mun fee rek mooy lab. Te nit ki tamit ku mun dawar tamit mooy accidenté. Kon nit ci li ngay def da ngay rafet njort, nga dimbali ko Yàlla, Yàlla suturaal la ci lu munti doon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, moom tey moom jaaxle tinaa ci Cheikh Djibril Diallo, tabarkàlla macha allah, ndax dégg nga wolof yi nga xam ne yi mu indi sax daanaka néew na ma koy dégg. Maa ngi koy santaat bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole ko kattanal lool, doole ko defal tawfiix ak taysir, defal ko najaaxa, defal ko saxat daare ni ci barke yonent bi, mu yàgg fi lool di jëflanteeg jaamu Yàlla, waaye yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Ñu di ko sant di jàmbaar lool. Mbokk yi, ubbi fi centre médical Al Afia fii ci diwaanu Yoff Apix 3. Boo fi yegsee rek ba ci wetu hôtel Via Via bi, mu mel ni numéro yaa ngi noonu. Yaakaar naa ni téléspectateur bu internet bu inforewmi.com min nañ ko lool. Numéro yaa ngi noonu affiché, boo leen ko woowee rek daa ngeen mën a jokkoo ak moom. Mbokk yi, ñu ngi nuyuwaat mboolem équipe technique bu inforewmi.com ci wàllu éclairage, montage, réalisation. Kooku sëriñ Babacar Ndiaye Soda la, di ko santaat, di ko beral cant ak ngërëm. Ci wàllu présentation bi, seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.